وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida, ñoo ngi delsi di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu mboolem koo xam ne kàddu gi dana yegsi ci yow ak foo mën a ne. Dikkaat tey wala tolloog 11 fan ci weeru koor ci ama wamtashin ci atum gàddaay gi, tolloo git le 12 mars 2025. Ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, di ñaan suñ Borom yàggal ko fi te dëgëral ko. Ñu toll ci tomb juróom bi. Bindu tey bi tàmbalee ci jaar-jaari Borom Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Waj'al mamarri wa maqarri wa duyuur liya shawahida bi afdali quyuur. Wax nañu ni Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ba coow ya bare ca Mbàkke Bawol, ba ñuy wax ni dañoo war a tuxu bàyyi ko fi. Benn bis la julli timis wax ni gan du toxal ab dëkk, nanu tuxu. Laataa gee tuxu na. Nee nañu guddi ga mu njëkk a fanaan Gaawaan, malaanum Sëriñ Masàmba Faati ak Sëriñ Masàmba Kanni Buso la faste, def ko lu mel ni ab néeg, ca la fanaan radiyallahu anhuma. Nee nañu turu Gaawaan la ko andi moo di foofa 6 fan lañu fa am, takk fa 30 néeg. Ginnaaw bu jàkk ja noppee, ña fay romb di leen gis di wax ñii ñoo gaaw, ba mujj ñuy wax Gaawaan Mbaay. Ginnaaw lii la ko Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu tegtal aw tund, ne ko bu nu fa jàllee yaakaar naa loo andeete dana toog, ndax boobu sëriñ bi mennum soxna Faati ja la am ci kuy dund radiyallahu taala anha, ña ca des ñëpp dañoo làqu. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko Ibra Faal demal topp toog. Ginnaaw loolu lañu fabu tuxu Daaru Salaam. Am na ñuy wax ni Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ba mu dajeeg tubaab yi ca Xamat Caxil, amul ku doxoon diggam ak ñoom di ko firil seeni wax. Moom ci jëmmam moo doon wax ak ñoom tubaab. Moom ci jëmmam moo doonoon wax ak ñoom tubaab, maanaam moo doon làkkante ñoom nasaraan. Wax nañu ni daaray kaamil Gànnaar la ko Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu njëkk taxawale. Ku ñuy wax Sëriñ Moor Kuna Mbàkke radiyallahu taala anhu moo ko jiite woon. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ba muy nekk Gànnaar, am na bis mu wax ni waxtu wii wala bis bi bu dellusee déwén ci réew ma la ñuy fekk, te liy firnde ji moo di yéen ñi kenn du ci faatu. Ba muy wax lii am na ko tawatoon ba ñu naagu ci moom, waaye daa wér fa saasa. Ba sëriñ bi ñëwee ci yéen la faatu. Borom téere bi leeral ni lii dañuy leeral dogal yi ak ñàkk jeexital ci mbindeef yi. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadrin wa ma tashaa'una illa an yashaa Allah wallahu a'lam. Am na ku ñuy wax Sëriñ Aliyu Sey radiyallahu taala anhu, ba Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nekkee Gànnaar, mas na ko woo naa ko wax ma turi dëkk yi nga xam ci réew ma ba xam wu nuroog ci yéen am na ca.
Mu ne ko am na fu ñuy wax cëy cëy. Sëriñ bi ne ko man day cëyeen lañu ma wax. Borom téere bi leeral ne booba boroomam da koo xamal ni fa lay jëm, maanaam cëyeen la jëm. Kon yaakaar naa dañuy yamani foofu ci bindu tay bi ba suba ñu ñëw ci bind bi ci topp incha allah. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.